Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Muqaddimatun, li le luñ jiital la, minal usuli, ci cosaan yi, muinatun, bay aji dimbale, alal wusuli, ci joti, fi furuiha, ca bànqaas ya. Lii de muqaddima la boo xam ne lu ñu jiital la ci cosaanal fiq ak cosaanal jaamu Yàlla. Mu nekk ko moo loo xam ne boo ca jàppee ca usul yooya, dana la mën a dimbale ba nga mën a joti ca bànqaas ya. Kon mi ngi bëgg a dugg ci liggéey bi. Moo tax mu ne alxukmu, xàtte, fi shar'i, ci shariatul islamiya, xitaabu rabbina, mooy waxi suñu borom, xitaab boo xam ne xitaabul azaliya la, bi ko Yàllay sàkku di digal pour ñu def wala ñi ba. Booba ñam koy digal wala ñu ne na ñañ koy digal nekkaguñ fi woon. Xitaab bi moo jiitu ñi koy digal. Al muqtadi, xitaab boo xam ne day sàkku, xitaabu rabbina boo xam ne day sàkku fi'lal mukallaf, ki jëfi mukallaf, pour mukallaf bi def dara, pour xamal dara. Xatte daal, buñ ko waxee ci usul, mooy saxalee mbir ci mbir wala dàqee mbir ci mbir. Loolu lay tekk ci sharia. Mooy loo xam ne suñ borom bi moo ko sàkku ci mukallaf mi, te mooy koo xam ne mesure na te xel ma yàquwut, mu def wala mu bax. Lii rek mooy xukmu bi sharia, xitaabu rabbina. Léegi nag, xitaab boobu di sàkku ci mukallaf bi pour mu xamal wala mu bàyyi, dégg nga, iftuna ñawal da ko mottalee bayti bi rek, iftuna bi, waaye wax ji mbëgg ñu mooy muy talabin rek moo ci ñëwoon ne moo ci waroon ne bi talabin mën naa amee ci talab. Talab ñaar la: talab talabul fi'li wala talabu tarki, mooy sàkku ci yow nga def wala sàkku ci yow nga bàyyi. Sàkku googa ci yow nga def, bu fekkee dañ caa dogu, lu war la, buñ ca doguwut mu nekk luñ sopp. Sàkku googa nga bàyyi, buy lu war, muy lu xaraam, buñ ca doguwut muy luñ sib. Aw iznun, wala muy digal. Iznu bi mooy loo xam ne moom dañ la ko digal, def ko ak bàyyi ga ñooy am kes, ñooy am xatte kes, foo ko fekkee mooy tekk mooy mu baax, mooy lu dagan. Léegi nag talab boobu ak iznu boobu mën naa xamee ci lu duhut tëral benn màndarga, tëral luñ ca sabab, tëral luñ ca sarta, tëral luñ ca tere. Kooku la ñu tuddee xitaabu taklif ci usul. Loolu mooy sàkku goo xam ne dañ koo teg ci toggeel rek, digal nañ la ko, waaye teguñ ci benn màndarga. Waaye nag mën naa ñëw ànd ak wadoxul amaara, nit ñi tëral ca màndarga ci sabab wala ci sarta wala ci tere. Kooku la ñuy tuddee xitaabul wati yi, dañ ci am luñ ca gàcc. Ñaar yooyu la, dégg nga. Moo tax mu ne isnu ba ak talab ba mën naa ñëw ñoom ñaar bila watin li sabab wala shartin wala di manin. Mën naa ñëw ci lu duhut ñett yooyu yëpp dara. Waaye mën naa ñëw tamit aw bi watin, wala ci tëral, li sababin, ñeel sabab, aw shartin, wala ñu tëral ci sharta, aw di man'i, wala mu nekk borom ak tere. Ñoom kooku mooy xitaabul wati, mooy xitaab boo xam ne ci suñu borom la sàkk la bàyyee ko, waaye dafa am dañ caa tëral ay màndarga, sabab. Sabab lu mel ni tey dagal nañ ci ñun ñi lekk juri kër yi, waaye nag ci sababu rendi. Ñu déggee ci ne kon buñ ko rendiwut kenn du ko lekk. Dégg nga de, moo tax sabab ci usul yalzimu min wujudihil wujud, ndax boo xamee rek mu xam, waaye wa yalzimu min adamihil adamu, boo amul du xam. Loolu li zaatihi. Dégg nga de, kon loolu daganal nañ ci ñun ñi lekk juri kër yi, waaye ci sababu rendi. Bu rendi xamul kenn du ko lekk, kon digg diitul beneen. Dégg nga, daganal nañ ci ñun, digal nañ ñu ñu julli tusubaar, waaye ci sababu zawal jot. Bu zawal jotul rek kenn du ko julli, waxtu wa kenn du ko julli, mat jotagut, waragut, wëragut. Dégg nga de.
Sartin wala muy borom ak sarta, wala sarta ñu gàcc ca sarta, dañ la cee gàcc ci loola nga xam ne dañ la ca gàcc sarta. Sarta nag buñ ko waxee, yalzimu min adamihi al adamu, boo xamul rek du xam, waaye wala yalzimu min wujudihi wujudu, mën naa xam te fekk du xam, wala adamu li zaatihi. Ni ki laab, digal nañ la nga julli, waaye nag lay wéral julli mooy laab. Waaye mën ngaa laab te doo julli, mën ngaa laab ba pare te doo julli. Loolu tekkiwul ne ku laab rek ngaa war a julli, waaye julli moom mënta wér ci lu duwul laab. Loolu la, loolu moo tax sarta, loolu mooy sarta. Dégg nga de, aw zi man'i, wala mu nekk borom ak tere, loo xam ne moom dafa nekk di borom ak tere. Ba nga nekkee ñu digal la julli, digal nañ la ko, waaye tere nañ la julli, yow jigéen gi nga xam ne dangaa yore reegal wala nga yore deretu gësin, yooyu dañ lay tere nga julli. Dégg nga de, moo tax wal maani huwa alladi yalzimu min wujudihi al adamu wala yalzimu min adamihi wujudun wala adamu li zaatihi. Mu ngoog. Kon loolu mooy muy maani. Kon kooku ñaari xitaab moo am yu baxeekoo ci Yàlla ñëw ci mukallaf bi: xitaabu taklif ak xitaabul wati. Xitaabu taklif mooy toggeel goo xam ne dañ la koo togg, waaye teguñ ca benn màndarga, teguñ ca sabab, teguñ ca sarta, teguñ ca tere. Xitaabu wati mooy loo xam ne bañ la ko digalee dafa am ay imaara, ay at yooyu yoo xam ne dañ ko caa teg, màndarga yoo xam ne dañ ko caa teg. Benn mu nekk di luñ sababal, sabab, ñu teg ca sabab, wala ñu teg ca sarta, wala ñu teg ca ak tere. Wax naa la sabab ba, ni ki lekk gàtt yi dagan na, waaye ci sababu ñu rendi ko. Julli tusubaar bala laa mën a war ci sababu zawal jot. Tàkkusaan fokk waxtu wi jot, timis fokk jant bi so, waaye yooyu yëpp buñ jotagul waragul la, wéragul la. Ba mu la waxee tamit maanaam loolu mooy sabab. Ba mu waxee sarta, sartaal nañ ci julli laab, waaye ku laabut mënoo koo julli. Waaye tekkiwul ne ku laab ku ne rek da ngaa war a julli, mën ngaa laab te doo julli. Tere ga mooy tere nañ la yow mu yore reegal wala nga yore deretu gësin nga ne yaa ngay julli. Lu julli foor foor yëpp tere nañ la ko. Kon yooyu mooy àtte bi. Léegi nag xatte nii mu waxoon la, dafa la wax alxukmu fi shar'i mooy xitaabu rabbina. Lan mooy xatte ci sharia te mooy waxi suñ borom bu mu sàkku ci mukallaf bi pour mu amal ko. Mën naa amee ci talab, mën naa amee ci iznu, ci ñoom ñaar. Ñaar yooyu mën nañoo amee bi wadain li sabab aw shartin aw zi man'in. Mën naa nekk tamit bilaa wadain. Boo nekkul bilaa wadain li sabab mooy xitaabu taklif, bu nekkee wadu li sabab mooy xitaabu wadi. Ñaar yi rek moo am. Dégg nga de, atte moomu nag ñaata xaaj la? Mu ne aqsaamu xukmi shar'i, xaaji atte sharia yi, turaam def na sàkk ko xamsatun muy juróom. Atte yi Yàlla gàcci mukallaf yi pour ñi war koo def wala ñi war koo ba yëpp, boo ko boolee juróom rek la. Fardun mooy loo xam ne farata la, nadbun ak cofeel, wa karaahatun ak cibeel, xaraamun ak lu xaraam, suma ibaahatun topp dagan. Juróom yi rek mooy ñëw. Moom xatte moom juróom yi rek la mën a doon, juróom benn la amu ca. Dégg nga de, moo tax ba nga dégg gaa yi naan, dégg nga, juróom yi rek xatte bu la nit waxati te duhut farata, duhut luñ sopp, duhut luñ sib, duhut lu xaraam, duhut lu dagan, duhutut xatte, bokkutut, duhut yooyu, juróom yooyu la mën def. Dégg nga, dégg nga, moo tax ba gaa yi ne ñi indi xadis ba la ne xarafal jigéen makruma la, tedd nga la, ñu ne wérut. Sharia, atte sharia yi makruma amu ci, tedd nga amu ci. Kay day nekk di lu xaraam, wala muy lu war rek, wala muy luñ sopp, wala muy luñ sib, wala muy lu dagan. Waaye comme makruma lañ wax nag, kon duhu ko. Dégg nga de, mu commencé nag di ko détaillé lan mooy lu war di farata. Mu ne fa ma'murun luñ digle, juzim te dogu ca, fardu, loolu mooy farata. Lépp lu Yàlla digle te dogu ca rek, loolu ay farata. Ni ki julli juróomi, tawxiid, xoor weeru koor, joxe asaka, aj Màkka, rafetal jëmee say waajur, jokk say bokk. Loolu Yàlla da koo digle ba pare te dogu ca, te kon farata la, mënta ñàkk. Dégg nga de, wa buñ ko diglee nag, duunal jësmi walus dogu, digal nañ la ko waaye doguwuñ ca. Kooku manduubun mooy luñ aussi màndargaleef na ko mandoob muy luñ sopp. Lépp loo xam ne dañ la koo digal te doguwuñ ca, kooku moom Mooy luñ sopp, ni ki dawal ñaari rakkaa avant ngay julli tusubaar, gannaaw bi nga jullee tusubaar nga dawalaat ñeent, njëkk tàkkusaan ñeent, demee noonu ak demee ni kooru gàtt nga yi, demee ni saraxe yi, coobare yi ak yeneen yu mel noonu. Demeet lu bëree bëri la. Loolu Yàlla ñu ko digal waaye doguwut ca, moo tax kon dafa nekk di luñ sopp. Dégg nga de, zu nahyi borom ak tere, makruhun mooy luñ sib. Lépp luñ tere, mu ne luñ tere mooy luñ sib, waaye nag am na détail. Wa maa xatmin bu ànd ak dogu, xaraamun mooy lu xaraam. Lépp luñ tere te dogu ca, lu xaraam dikk na. Buñ ko teree te doguwuñ ca, luñ sib ñëw na. Naan sàngara Yàlla da koo tere te dogu ca. Fen Yàlla da koo tere te dogu ca. Sàcc Yàlla da koo tere te dogu ca. Njaalo Yàlla da koo tere te dogu ca. Demeet yu mel noonu yëpp Yàlla da koo tere te dogu ca. Moo waral yooyu yëpp nekk na loo xam ne dañ koo xaraamal. Waaye nag loo xamante ni Yàlla dafa ñu koo tere te doguwut ca mooy luñ sib. Lu mel ni ku rukoo nga cay jàng alquran, sib nañ kuy rukoo di ci jàng alquran, sib nañ sujjóot nga fay jàng alquran ak demee yu mel noonu. Yooye du place su jàng waaye nag boo ko defoon tamit taxul nga def lu xaraam. Def nga luñ sib rek. Luñ sib lu bëree bëri la. Da nga ko jàng ci bunt yu bëri, ci njàpp yañ ca sib, sangum janaba yañ ca sib, julli yañ ca sib, aj Màkka ak lépp da nga ci jàng luñ sib. Yooyu yëpp nag foo ko déggee rek mooy luñ la tere te doguwuñ ca, mooy luñ sib. Mazunu wajhayhi, luñ digle gi ñaari xanamam mu baaxul, loolu mooy luñ daganal. Za lii tamaam ak mat la, maanaam juróomi xatte yi mat na. Loo xam ne dafa làmboo ñaari xanam yi, mooy def gi ak bàyyi gi ñoo xem atte, kooku lañ tuddee mu baax. Ni ki lekk ceeb, naan ndox mu sedd, demeet sol sa yére yu rafet wala sa yére yu nàngam, yooyu moom yépp dagan na rek. Mu ngi dégg nga, def gi ak bàyyi gi ñoo xem kepp. Dégg nga de, léegi kon nag farata waxoon na ko te mooy luñ digle te dogu ca. Farata nag ñaari xaaj la, day bañ nga dugal ca yépp. Mu ne wal fardu, farata qismaani, ñaari xaaj la. Kifaayatun, am na fardu kifaaya, wa aynun ak fardu ayni. Fardu kifaaya mooy loo xam ne bu ko lenn ci xeet wi taxawee mu wàcc ñenn ña. Fardu ayni mooy loo xam ne kenn ku ci nekk yaa koy taxawal sa bopp, kenn mënu ca yóbbuwaale kenn. Julli, wéetal Yàlla, jàng alquran, rafetal jëmee say waajur, kenn mënu cee wutu kenn, kenn ku ci nekk yaa koy taxawal sa bopp. Fardu kifaaya nag lu bëree bëri la. Jullee niiw, bu ko ñenn ñi defee ca koñ ba rek wàcc na ñooña, wala ca dëkk ba, wala ca jullit ña, mu wàcc ñeneen ña ca des ñëpp. Lu dégg nga de, lu mel ni jihaat, ñu woote jihaat tey ñu dem di xare ji, comme yow nekkuloo ku ñu ràññale, nga nekk mutaayin, su boobaa kon ñañ ràññale wut ñooña, bu ñenn ña demee rek wàcc na ñenn ña. Lu demee ni tey métier yi nga xam ne nit ki mënu koo ñàkk, métier mel ni tey defar oto, dégg nga de, muy mbiram transport, fokk mu am ñu ciy yëngu, li ko mooy ñëpp am bàkkaar, ndax nit ñi mënuñoo ñàkk a tukki te fi ñu jëm la mënuñ faa dox. Kon ñi fokk ñu yëngatu ci wàllu bato yi, ñu mën a transporter nit ñi ci géej gi, lii ci àll avion yi, ñu mën a transporter nit ñi ci jaww ji, ñii ci wàllu jéeri ji, lu mën a transporter nit ñi tamit ci jéeri ji. Demee ni tamit wàllu menuiserie, fokk mu am ñu ci yëngu, li ko mooy ñëpp am bàkkaar, ndax nit ñi dañuy soxla lal yu ñu tëdd, soxla ay armoire yu ñu def nangam, soxla ay photo yu ñuy toog. Demeet métier yi nga xam ne nit ki mënta dund sans moom, loola ñenn taxawee ko ca xeet wa, fardu kifaaya la, mënta ñàkk. Dégg nga de, wa yasmalu dana làmboo manduubu luñ sopp, sunnatan sunna, sunnatan ci sunna bi fay ni ci ñaar yi de. Ni fardu ayni ya amee, fardu kifaaya ya amee ko, ni la tamit manduubu ayni ya ak manduubu kifaaya amee ko. Muy sunnatu ayni ya am na, sunnatu kifaaya ya am na. Lu mel ni julleeg witar, sunnatu kifaaya, sunnatu ayni ya la, kenn mënu cee wutu kenn, yaa koy defal sa bopp. Waaye lu mel ni tey benn waay romb ñu nuyu ñu, benn waay romb nit ñi nuyu leen, kooku fa sunnatu ayni ya la. Romb nit ñi ko romb yaa nga dégg nga, fay nuyoo bi laa bëgg a wax. Nit ki romb la nuyu la, nga war koo fay, kooku fay googu sunnatu ayni ya la, kenn mënu cee wutu kenn. Dama la romb nuyu, damaa war a fay. Waaye tey nag mbooloo romb fi, bu kenn ka nuyoo day yóbbuwaale ñeneen ña ci des ñëpp, kon kooku sunnatu kifaaya la, yóbbu na ko ñeneen ña ci des. Comme na nga xamee ne safaan ba tamit, na sunnatu ayni ya amee ca war a fay nuyoo, naka noonu bu la nit rombee ci yéen mbooloo, bu kenn nuyoo dafay fayaale, bu fayee rek fayaale ña ca des ñëpp. Kon nag Fardu ayniya am na, fardu kifaaya am na, mais sunatu ayniya ak sunatu kifaaya tamit ñoom ñaar benn bu ne am na. Dégg nga de, moo tax mu ne wa yashmalu dana làmboo man doobu luñ sopp sunatan sunna bi fay ni ci ñaar yi de. Dégg nga de, ayniya ak kifaaya yëpp. Dégg nga, léegi buntu boobu jeex na, muy buntab xàtte. Léegi nag buntu bi bokk na ci yi gën a jafe ci téere bi, ndax dafa làmboo mbiram usul. Boo jàngut usul doo mën a farañ fànce talab ak iznu, maanaam ak sabab ak charte ak zi man'i, yooyu dafay jafe. Doo mën a xàmmee xitaabu taklif ak doo mën a xàmmee xitaabul wataniya. Moo tax kon buntu bii nii bokk na ci buntu yi gën a jafe ci téere bi. Dégg nga, léegi nag